Wax nag yombul. Parfois sa xol day fees, woote ñu wuy si la si point de presse kese. Ñu ko dégg rek ñoom ñoo ñëw, ñu ko dégg rek ñoom ñoo ñëw. Donc ma leen di remercier bu baax balaa may jël parole. Donc lii mënoon na bañoon am, mooy mënoon naa bañ a jël kàddu, parce que am naa ñu ma waxal déjà ba pare. Li ma bëggoon wax yëpp wax nañ ko, mais du ñàkk aussi nga wax si, parce que koo woo foog nga wax ko. Wax bi nag dafay ànd ak waxtaan, parce que lu bari dañ koy gis léegi suñu réew. Parce que gis dara tamit di ñëw sa réew wala mu installé wu ba pare, soo si waxul wala nga mën see wax, complice la. Dama bëggoon ak ndaw yi tuuti rek ñu waxtaan. Dafa am fu ñu jëm, muy ay élection yoo xam ne daanaka su ma neexee ne 2 mois moo ci des, su ma neexee ne 3 mois moo ci des. Lu tax? Novembre lañ dem, décembre, janvier, février yëpp campagne. Moo tax ci temps bu gàtt bi ñu woo ñëpp pour ñu mën a waxtaan ak ñoom ci temps bu ndaw. Jeunesse Sénégal lay waxal, ñun nañ bokk ndey, nañ bokk bàyyi. Lu tax? Man je me demande est-ce que sax amuñu ñun lu ñu def. Pourquoi? Pour man suñu bokkee ndey bokk bàyyi, politiciens yi mënuñ ci ñun dara. Ñoom dañuy gisante suba si, reyante si suba, ngoon si ñuy reerandoo. Seeni doom yéen jigéen ñi ñooy reyante, ñi ngeen am si ñoom yaakaar, jël seen àdduna bi yëpp sacrifié wu ko ndax ñoom, pour ëllëg soo leen amatul doole pour ñoom ñu dimbale leen. Ñoom politiciens yi dugg seen xel, nasaxal seen xel ba jox leen, ñoom ñooy reyante. Wax leen ma ñu ñëw si Sénégal fii si salle bi yëpp, kan la fi benn doomu politicien dee si mbedd bi? Kenn du ko wax. Ku ci gën a ndaw, fel bu ndaw sax du dee seen kër. Ñun suñu doom yi la ñuy exposé, ñoom la ñuy def ay garde-fou, ñoom ñooy dee ëllëg ñi ren di jéggi jàll. Tey gis naa nag ñoo ngi commencé def seen campagne yu ndaw yooyu di dem si télé yi. Am na ku fi ne woon, ku ñu invité woon si benn plateau, dama koy nommé, muy Sen TV, mu ne Sénégal mënul jël médaille, benn médaille ci Jeux olympiques yi. Tey la koy doog xam, depuis 12 ans de règne. Keneen ki ne Sénégal il faut mu am ay menuisier parce que politique bi amul. Ñoom yi tey lañ koy doog a xam. Ñeneen ñi ne Sénégal dafa war a am des élections inclusives, tey lañ koy doog a xam. Dans tout ça, li tax ma génnee foofu, loo ci déggee mooy suñ ñu soxlaa rek la ñuy def ay cobaye, suñ ñu soxlaa rek la ñuy ñëw. Ñun ñoo war a bokk ndey bokk bàyyi. Loolu moo tax groupement bi génn, groupement jeunesse et avenir. Du ñu ay politiciens de, mais su ma neexoon toog sama kër, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, maa ngi employé ay nit. Musuma am benn benn projet état, musuma amal 15 état. Maa ngi liggéey di daan sama doon, lu ma am maa ngi leen koy delloo. Fu ma bëgg maa ngi fay dem, aw ma benn sens interdit. Kenn du génnee fii si état bi ne Moussa amel na ma 50 dërëm, amul, amul. Donc lu ñuy def mooy ñun nañ bokk ndey bokk bàyyi. Benn politicien, ñoom matuñu fi 10 000, matuñu fi 1000, matuñu fi 3000, bëgg ñoo taxaw suñu xef yi di ñu reyante suñu biir, ñoom ñu jël gàddu seen milliards dem seen yoon. Buñ ko nanguti. Gis nga élection yi mooy déterminer avenir u dëkk bi. Il faut ngeen xam enjeu yi, c'est tellement important. Te ñoo ngi def benn campagne de sensibilisation, dinañ ko def, Moustapha dina si ñëw léegi, parce que dinañ ko def si diaspora bi yëpp, dinañ ko def tamit si sous-région bi, dinañ ko def si Sénégal. Lu mu ñu jaral dinañ ko def, suñu bakkan sax su jaree dañ ko def. Dañuy tëj suñu bureau yi, wàcc sur le terrain. Il faut mu jar ko. Nit ki su la jaralee da ngay wàcc sur le terrain. Ñoom kan moo ci mës a gis ñeneen, jarul may nommer, mais kan moo fi mës a gis tey benn politicien wala benn ministre? Amul ku leen mës a teg bët. Te tey di nga leen gis tey si mbedd bi ñuy lekk ay ceeb, di jël ay car, di dawal ay vélo, di dof dof ci kaw nit ñi. Nañu bàyyi loolu. Kenn fii kenn duñu fi teg xel. Suñu carte nag ñoo ko moom, dañuy boole suñu doole, àndandoo, dóorandoo. Tey la ñuy doog a xam menuisier yi. Am na ku fi taxaw génn léegi ne dafa soxla menuisier yi, dañoo war a am ay matériel. Tey lañ koy doog a xam ñoom. C'est ça qui m'a fait mal. Jàppee sénégalais ay dof, jàppee xale yi ay dof. Suñ leen soxlaa lañ leen di jox 1000 francs, 2000 francs, yeb leen ci car rapide. Suba suñ leen koy depuis si 10 ans ñuy jël seen xaalis topp jigéen ñi. Xoolal rek ñoom li ñuy daj tey. Loolu yoon la.
Loolu yoon la. Donc man je me demande, à 2 mois des élections, 3 mois des élections, kenn xamul benn candidat bu potentiel bu taxaw fi amul. Nañ ma fi wax benn candidat, doolu ma si limal kenn. Amaana dina am kenn ku nekk seen xel parce que boobu fës na trop. Nañu am fulla, nañu am jom ñun jeunesse bi. Gis nga dëkk bi suñ ko bëggee defar, du ci loxo politiciens yi lay defaroo. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité en main, xool suñu carte kan lañ koy jox, parce que am na loo xam ne foog tamit ñu wax si. Xam nga mooy lan? Daf ñu sonaloon si Abdou Diouf, ñu ne baaxul. Certes, tey mu ñëwaat ñu indi Ablaye, monsieur maître Ablaye Wade. Maître Ablaye Wade bu mu ñëwee tamit gis nga lu ñu daj, ñu ne tamit baaxul. Foofu sax dinaa fa taxaw benn temps bu ndaw, 2 minutes. Li tax ma ne foofu naa fa taxaw, en 2012 amoon na ku génnoon wax ci 7TV, dama koy nommé Barthélémy Dias, Maïmouna Ndour Faye moo ko invité woon, ak Pape Ngagne Ndiaye suma juumul, waaw, Pape Ngagne Ndiaye TFM. Bañ ko laajee mu ne waaw, xamoon nga ne ñun xamoon nañ ne Ablaye Wade, maître Ablaye Wade am na droit def troisième mandat, mais ñun xam nga politiciens yi rek dañoo garaaw. Loolu loo ciy déggee mooy na booy dem dee. 2022 defaat na ko. Toujours ñoom ñooy ànd seen biir, toujours ñooy teg seen biir wax waxet, ñoom ñoo ko wax, waxuma ko. Ba pare àndandoo rey suñuy doom yi, ñun ñëpp jóge fi. Nañu bañ loolu léegi, loolu dafa jeex, loolu moo fi war a jeex léegi. Léegi li tax ma taxaw foofu, parenthèse boobu continuer ko. Léegi ñu ne nañ fi indi le président Macky Sall. Président Macky Sall ñëw na fi tey, ne ñu ne tey président Macky Sall baaxul. Fi may conclure mooy jeunesse bi nañ moytu vote sanction, dañuy xam lu ñuy voté, xam nooy voté. Soo ko defee sa dëkk justice dina fi baax, mbay bi dinañ ko garder bu baax, napp bi dinañ ko garder bu baax, industrie dina am ci dëkk bi, say ressources naturelles dinañ ko téye. Loolu vote sanction boobu man lay taxaw, te moom mooy tax ñu def benn campagne de sensibilisation partout dans le monde. Waaw. Donc pour bañ leen téye bu bëri, parce que peut-être retard amoon na, xaaral ma jox Moustapha, mais balaa ma koy jox ma remercier leen encore, parce que presse bi ñëw na fi, yàgg na fi presque 2 heures de temps ma ñu doon xaar, et puis di jégalu bu baax, et puis di remercier ñi fi jot a ñëwoon yëpp bu baax a baax a baax. Wasalaam.